Capitaine Zimbabwe. Yeah. Capitaine Zimbabwe. Yeah. If you don't like my team, Capitaine Zimbabwe. Ah, if you don't like my team, Capitaine Zimbabwe. My nigga.
Give me the microphone, give me the microphone. Niggas lay siis xanaa xamoo sa woo bi microphone. Balaa muy bég ma yëg ci kaw seen teg sama microphone. Maag yow si seen ba dof dof loo ma soppi la microphone. Kala sa ndey ba boo xëyee sax di ko soxla phone. Tayloor ngay laajte niggas xanaa sa bopp nga bëgg teg gàcce. Man boo ma xàmmewul ci game bi mën nga sax laajte. Nga déglu tenki terror gang te doo ko sax fàtte. Yaa ngi daw si bëgg a jégaloog sa kanamu gàcce. Waaye never blame ay jullit lañ loolu dinañ ko fàtte. Ñu dañoo xëy seytaane gont moo tax ñu mën ko fàtte. Foog sa tambooloo suñ doole moo tax kenn duñ teg gàcce.
First time bi ma jàpp dama hip hop, dama woto naroom ñoom dip dose Escobar andi ay it hot soirée la ma jox la sa overdose. Bu ma laaj ndax li may woog soxla naa ci def carrière. Xaw ma noo gisee picc buy naaw nga koy ñaanal arrière. Foog seen frontière ñun dañuy ñëw tas seen barrière. Kenn dootul mandi di yéeg tego ñu tëj barrière. Es-tu fier team bi su dee ni ngi fer moo tax si su maani mer. On est de fer, on marche toujours à perte. Nous aimons la vie avec, je suis ton père. Copie ma manière de faire pour dire des choses claires, oh.
Li nga def nekkul sa xalaat nga wax mu ne bul teg nekkul bul gaw wax maa ngi teg muy cool. Hip hop amu fi gaay dañ koy mbuba bëgguma ak yéen ni Yàlla ak Yàlla dama leen di dut di leen yàlli tabi di boni tey di ngeen yàlli. May gaynde Fatma dama bëgg ngeen kil ma Fatma may la ma Batma fondation bu dëgër mooy tawal Batma job bi ma ngi ci any day nangu waar ña ko jëriñu balaa Yàlla di indi day. Sama musique dana voyagé wooy ko émigré doom li may def doon gis nga mooy ni maigre passion màgget jël sama passion nga mun màgget ak patience. Sama tur foog mu laaw sama loxo set fu ma lekk ak mag ñi léegi may dirigé foofu am ñu ma damati rêve laa gëm am na lu ma dig Yàlla na ñaan moo tax du ma dig def ko tu crime Yàlla gu ma dig damay dem du ma foo ama foo fu ne nga may dégg ndandi laa gën a fort ki ñu effort dama yokk effort Taylor gang or down nigga.
Oh, down nigga. Why no? Run up soft chili powder. Mr. Bi def na kaw yëngal sa bopp dafa ne ku ne di round ku nekk di jëmbat di round ñu sekk di def di wane the real the wrong. Sip nga nem bi gis na boy si sa koñ a jeex. Tyler the ultra. Original team jëm sa kaw boy no def yaay doy. Duñ la may dara boy yaay tey. Boo real rapper underground sa xel di tey. Yaa nigga. Capitaine Zimbabwe.